Leen bëgg leen. Tey ñu ngi open press su Caatu Waalo, Ñaabu Ndaw, xale boobu nga xam ne mbokk yi gis ngeen ko dimanche bi passé li mu bëri arène nationale. Mais fils, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, maa lay fay, maa lay fay bu baax.
Ci loo ne?
Sant borom daaru bu baax, di mun di Sant waa Guédiawaye, sant ma gaay yëpp, maa jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm? Naka après combat bi?
Waaw, gis nga soulagé suñu doom day Caat. Xam nga man sama ndam neexaguma quoi, faaw Caat daan. Waaw, sama ndam doo ko safe, doo ko neex. Saa ndam safeegul quoi.
Tey ngeen ñëw gunge seen doomu nday Caatu Waalo. Gis ngeen ko, mi ngi ci état, mais champion lay bëreel. Lamb jooju nu ngeen ko koy waajale?
Waaw, dal jàmm rek, dal di ko wax mu tey rek, dal rek. Daa dañ kaa soxla quoi, parce que ñoo nekk ay espoir yoo xamante ni ñëpp war a demandoo, kenn waru xaar, dafa war a daan quoi. Di sant xam nga waa Guédiawaye yëpp, di sant Mamour Sapour, Mamour Sapour maa ngi koy sant bu baax, ak Tayib, Tayib Italie, Mamour Sapour, waa Ka Sapour bi yëpp maa leen nuyu bu baax, di leen bëggee.
Dimanche nu ngeen di indee Caat?
Dal rek, taaw Serigne Touba la.
Champion lay bëreel.
Waaw, mais ah loolu daw suñu yaram. Ñun am nañ lépp. Waaw.
Dimanche bi passé li nga indi lan la?
Saa sa xel dañuy jàng rek.
Ah, foo jëm, foo jëm?
Maa ngi sama yoon.
Ah.
Maa ngi sama yoon.
Mais sa turandoo waa Géejawaay lay bëreel, loo ci wax? Tey ñu ngi ci open press bu Caat bu Waalo. Caat bu Waalo nag, ku wax Waalo wax Liiru Jaan. Loolu la Yàlla dogal mu nekk fa, nekk magu xale yi. Mën naa ne Géejawaay gépp sax mooy seen mag. Nuyu naa la, champion.
Waaw, maa lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Moom ndey maa lay ziar wér di la bëggee. Waaw, ñun amuñu loolu Géejawaay, Géejawaay leen am, Géejawaay leen tiitaroo. Caat sunu rakk la, sunu doom la, sunu jarbaat la, ba pare nekk xale bu yaru. Man Caat la mooy phrase bi ñoom chaque jour soo waxee mu ne kër ga baraag la, courant ba ñëwagul, tambeer mën a daa mën a ba sol te noonu la ma ko waxee, noonu la amee. Barki Sëriñ Fallu Mba mu nekk borom jom, nekk ko am jom. Billaay su Caat daayira, entraînement, liggéey, loolu la xam. Lu mu am jox yaayam, lu mu am jox yaayam. Su dee ñaanu waajur rek mooy may nam. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke ma xam ne Caat dina am ndam, ndax dafa yaru ba pare te Caat kenn du na ko demal entraîner, taalibe la, kenn du na ko demal entraîner, ba pare joxe cër lool. Yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy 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 guy. Loolu rek lañ koy ñaan. Sunu rakk la, sunu xarit la, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla suturaal. Waaw.
Nu ngeen ko yabee?
Waaw, dafa ni wa des. Waaw.
Nu ngeen ko yabee? Bàyyil ñu pare. Non, yow yaay def ndànk. Nu ngeen koy yabee?
Ñu ngi koy yabee, xam nañ ko. Moom kenn du ko jàngal bis, bis bu ne am na ko. Nee nañ Kalmu Ndour bëre simple la, mbapatkat la. Caat fi la mbapat bëre simple wulee ñaay, fi la mbapat ba lee ñaay. Caat day dem ci àll bi, Caat fu ne lay bëre ji, Caat fu ne lay bëre ji, fu ne lay bëre ji. Caat ndaanaan la, ku la fadlin ndaanaan la. Yal na ko Yàlla defal jàmm te musal ko cat at làmmeñ. Vraiment ñun Géejawaay la na ama, Géejawaay la ñuy tiitaroo, amuñu leen lul Géejawaay. Dëkk Géejawaay, bëgg Géejawaay la ñuy wax. Foo dëkkee Géejawaay te bëggoo Géejawaay, yaa xam lijjantiwul la, faalewul la.
Bañ Géejawaay.
Non, dama la jox exemple, dama la wax rek, dama la wax rek. Ku dëkk Géejawaay bëggoo Géejawaay, yaa xam sa affaire la. Ñun Géejawaay la nam, Géejawaay la ñuy tiitaroo.
Sa rakk 1er janvier diggam ak Càppaacoli.
Waaw, di ko ñaan Yàlla yóbbu ñu toog jàmm te may ñu ndam lu seddu ko, Yàlla musal cat at làmmeñ. Ndax le 1er janvier daan sàcc gi muy Balla Gaye 2 moo moomee. Ah, suñ fa jógee Marley ñëw, Marley boo moom xale yi Marley yaa ay ci luur. Après ñu dem saa kees, xale yi am combat Géejawaay, yàlla na yàlla may ndam.
Rombagun Balla combat boobu dayo bi.
Le 1er janvier lay incha Allah rabbi, yàlla na ñoo ngi koy waaj, ñoo ngi préparé.
Ngeen koy
Na leen bàyyi waxkat yi ñuy wax rek, ñun ñu toog suñu ruq di def liggéey suñu liggéey surtout.
Ñan ñooy waxkat yi?
Xoolal rek ñan ñooy waxkat yi, ñuy waxkat yi suñu yoon nekkul ci liggéeyam. Ñun li ñuy liggéey la ñu xam, loolu lañ kippe, suñu yoon nekkul ci keneen nag. Ok, ba dimanche ak jàmm, yàlla nañu Yàlla suturaal te may ñu ndam.
Kontaan naa.
Ok, merci.
Jaajëf. Jaa ngi nii pël mais jinne.
Waaye nice gaan lépp.
Ci loone?
Maa ngi nii kay, sant Yàlla.
Yaa ngi ci cool?
Waaw, maa ngi cool, waaw.
Macha Allah, état bi baax na.
Non, état bi kay baaxul. Tey laa commencé entraîner.
Tey nga commencé?
Maa ngi soo commencé entraîner.
Ak li ñu gis nii.
Wallaahi tey laa soo commencé entraîner.
Mais ngeen ñëw gunge si seen doomu ndey Caatu Waalo.
Caat waaw, Caat de waaw, moom de wax dëgg Yàlla moom nit ku baax la. Nit ku ñàkk ki ñaan la, wax dëgg Yàlla. Xamaluma ko lu ñaaw te gisuma si moom lu ñaaw. Maa ngi koy ñaan Yàlla suturaal ko.
Ak combat bi mu am, nu ngeen koy yabe?
Waa combat bi nag peut-être mun na jaaxal ñu bari, mais ñoo juddandoo, yarandoo, màggandoo, bëreendoo fii. Tiitalu ma ko si kenn. Caat tiitalu ma ko si kenn.
Ak ki mu am.
Li may ñaan Yàlla kay moom mu ñàkk ko bañ a respecté moom Caat, may mu ñàkk respecté Kalmu Ndour. Loolu rek laay xalaat.
Mais bu respecté Kalmu Ndour, bu dimanche si kàttanu Yàlla, ngeen xam ne Caat du bëre, warul bëre ak ñii.
Waaye looy wax ni?
Moom mooy professeur, le professeur di Waalo, mooy Caat bu Waalo.
Bu ngeen koy yabe ci combat bi, dayo bi mu am.
Non, man mu dar rek. Waaw, mooy li ma waxoon ñaar rek, waaye mooy mu dar rek, incha Allahu rabi, mu dal, jël temps. Kuy contact ak ay Alioune Seye numéro 2, bés du la dépassé. Alioune Seye munoo génnee juróom ñu dàq bëre si làmb te doo si boole Alioune Seye. Ñi ko xam nag laay waxal. Kon Caat bu Waalo, ñu koy ñaan Yàlla suturaal ko, Yàlla fay ko xolom, suturaal ko incha Allah ci barke ndeyam ak barke baayam. Ñaanaloon naa ko bii passé, Yàlla na ko liggéeyu ndeyam wàllu, Yàlla na ko Yàlla suturaal, ndax yaayam dafa sonn te dafa war a teral yaayam, dimbali ko. Waaw, nit boo nekkee góor, xam nga sa yaay bokk si ay doom yu la yu mu yaakaar rek, da nga war a góorgóorlu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam lu sedd guy.
Sa combat bi ak seegut bëri coow.
Non, man maay waajal rek, maay waajal comme ni ma doon waajalee yeneen bés yi rek. Yàlla moo yor ndam. Ñu ngi sant bu baax. Lii waaj a ñëw ak lu ñëwagul lépp, ñun sant nañ Yàlla bu baax. Waaw, ñun ay taalibe lañ te ku yëg gëm Yàlla lañ. Luy ñëw ak li ñëwagul ak luy waaj a ñëw yëpp, ñun sant nañ. Lu ñëw sant nañ. War na Sëñ Touba.
An sama xarit.
Du ñu mës a changé, nii rek la ñuy mel ala yow mi diin. Du ñu ñuul ba mu yàgg ñu weex, wala ñu weex ba mu yàgg ñu ñuul.
Coow li bari bari. Waay jinne waay.